Cheikh, dañ koy tàmbali ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, soxna Naata. L'Observateur àdduna jëm ci lu soxal lànguk politique bi fii ci réew bu Sénégal ak itam Elimane jëwriñ ji, moom ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Ba, tatafu wi nga xam ne itam amal na ko jëm ci njiit bu réew bu Sénégal. Mu ne su la wax lenn te itam àdduwul ci li nga xam ne moom moo di bilan bi. Lan moom moo tax ana moom mile di Amadou Ba mënutu la demal ak boppam, wala bokk mënu su la wax lenn te tuddul ki nga xam ne nag moom moo di njiit mu réew mi? Suñu ay naataango yu L'Observateur daal nañ ciy def aw taxaw seetlu bu yaatu, aw waxtaan itam boo xamante ni seq nañ ko ak Kalidou Diallo. Moom itam mi ngi expliquer an lan moo tax dikkaatam ci li nga xam ne nag moom moo di PDS. Page 3 bu L'Observateur moom moo rek daal di fësal lu ni mel. Ñu waxtaanee kile nga xam ne demoon na bay waaj a dem ca Barzax ndax itam xaru woo xamante ni mi ngi ko doon jéem. Naka noonu itam indi na ay kàddu seede ci anam wi nga xam ne noonu la doon doxalee. Page 6 jàpp 7 bu L'Observateur moom moo àddu lu ni mel. Lu soxal itam yokkum li nga xam ne moom moo di courant bi, soxna Naata, Senelec, le faux prétexte yu boulanger yi ak itam ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllu glace mi. Ñu waxtaanee li lee nga xam ne boobaak léegi mi ngi ne combay ci askan wi, di góor gi lee nga xam ne dañu ko rek daal di sàkku te mu am 13 at. Moom miñ ne jëf nañ ko jëf joojee mbirum affaire communicateur traditionnel wi daal nañ ci dikkaat bu baax a baax ci ay leeral. Mënees ko liir ci li nga xam ne nag moom moo di L'Observateur. L'Observateur ci suuf itam àdduna ci match wi nga xam ne ñu ngi ko doon amal suñu diggante ak réew bu Cameroun, doxalin wi nga xam ne itam gaynde Sénégal yi doxalee nañu ko ba tax itam ñu daal di dugal benn bal ci dara. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay.
Muy Enquête, Cheikh.
Enquête ci loolee rek daal di addu mu ñeel gaynde Sénégal yi, anam wi nga xam ne noonee la ñu amalee match wi seen diggante ak réew bu Cameroun. Ñu waxtaanee lenn ci liggéey wi nga xam ne itam ñu ngi koy amal ca front de terre, yàqu-yàqu yi nga xam ne itam jot na ko amal lu soxal wàllu dem ak dikk xaw a taggatémbe, tax na itam ñuy dund jafe-jafe yooyu. Daal nañuy addu ci li nga xam ne nag moom moo di Enquête. Doudou Ka mi ngi ci suuf, waxtaanee na nag lu soxal wàllu dem ak dikk ci wàllu jaww ji, diggante réalisation ak itam défi lu ni mel la rek daal di addu. Ginnaaw lu ni mel, ñu addu ci beneen yéenekaay. Mu di Le Quotidien dikkaat ci mbirum Ousmane Sonko, interné depuis 72 jours ca hôpital principal, un patient si spécial la rek daal di dippee lu ni mel.
Le Quotidien.
Khalifa Ababacar Sall itam mi ngi ci suuf. Xam nga ni itam ci la jamono diggante Pastef ak itam Taxawu neexatul benn yoon. Bu doon ab sëy daanaka ñu ne rek daal dinay tas. Tax na itam moom Khalifa Ababacar Sall di tàcc bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay député te di leen wax rek ne noonu leen ñu def, noonee la ñu war a doxalee.
Le Soleil, lu mu xëyee tey?
La xoolee li mu xëyee, na mu xëyee Le Soleil national, bokk na ci lu ñeel wàllu football, match xaritoo wi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal ni ki démb. Mu mel ni itam gaynde yi dox nañ bu baax a baax ci kaw ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di Camerounais yi.
Libération.
Libération dikkaat bu baax a baax ci lu soxal mbirum procès wile, meurtrier du Sénégal s'ouvre le mardi devant la cour d'assises de Paris. Abdoulaye Diène, l'horrible assassinat la rek daal di dippee lu ni mel. Mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di Le Soleil wala boog Libération. Mu daal di koy tënk ci lu toll ci ñeenti poñ. Ñaareel pàcc wi daañu dikkaat gën koo yaatal mbokku téléspectateurs yi nga xam ne itam ñoom ñoo ñuy teewlu. Nit dof, xam nga ni itam daal nañ koy bàyyi mu ñibbi ci ak njabootam, waaye itam sous contrôle judiciaire, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo yëngu ci wàllu yoon dinañ ko teg ak gët. Ginnaaw itam lu ëpp 8 weer yoo xamante ni daal na koy am ci li nga xam ne nag moom moo di kaso bi, soxna Naata.
Walf Quotidien la ñuy dem.
Walf Quotidien ak itam Khalifa Ababacar Sall wi nga xam ne itam ci la jamono dëgmal na di joxe jéego ci lu ñeel wàll wi, doxalin wi nga xam ne itam ay député ñu ngi ko doxalee. Lu ni mel bokk na ci lu waral mu daal di yëkkati yenn ci ay kàddu. Lu soxal itam soins palliatifs yi itam ci li nga xam ne moom moo di kër docteur yi, ci la jamono ñi nga xam ne ñoom ñoo di aji tawat ji nag ñu ngi yëg bu baax lu ni mel, ndax itam jafe-jafe yoo xamante ni nag ñu ngi koy jànkonteel ak itam métit. Page 4 bu Walf Quotidien moom moo fësal lu ni mel.
Ñu dem ci Tribune.
Khalifa Ababacar Sall ak itam Yewwi, lu soxal itam wàllu trahison la ñuy àddu ci mbir mu ni mel. Boobu ak léegi xam nga ne seen ak diggante ku ci nekk itam mu ngi koy jiin sa morom. Ci suuf itam bu Tribune ak itam kaddu yi nga xam ne moom Bougane Gueye Dany daal dina koy yëkkati mu ñeel jàngoro jile di cancer, ginnaaw itam ba mu tëralee soxnaam lu toll ci 9 weer at yoo xamante ni mi ngi doon wéyal ak doomu jàngoro joojee. Bougane fas yéene naa jël yëf yi def ko li nga xam ne nag moom moo di yëfi boppam. Xam nga ne Momy Dany, ci ay kàddu Bougane Gueye Dany, la mu xamle moom moo di jàngoro jëlee moo ko yóbbu ca Barzak, soxna Naata.
Les Échos, lu mu xëyee tey?
Les Échos, la mu xëyee bokk na ci lu ñeel acte contre nature ak itam présumé lu ñeel wàllu viol multiple ca diwaan bu Pikine.
Pikine 13 at la am. Ginnaaw itam communicateur traditionnel bi nga xam ne nag moom la ñu ne moom mooy yegg ci kaw xale bu góor bi lee, Soxna Naata.
Ñu jàll ci beneen.
Ca Sikicoor ak itam récusation bu juge Sabassi ci li nga xam ne nag moom moo di kanamu cour d'appel ni ki ëllëg incha Allah yemook mercredi. Suspense la rek daal di dippee lu ni mel. Gaynde yi ñu ngi ci li nga xam ne nag moom moo di wet gi ci kaw itam bés bi le jour ñu ngi wax itam ginnaaw 10 weer yoo xamante ni am na ko ci kaso bi, moom nit dof bàyyi nañ ko mu ñibbi ci ak njabootam. Lu soxal itam njëgu mburu bi nga xam ne nag dañu koo bëgg yokk ndax itam courant bu cher bi, xam nga ne ni ki tey ñi yëngu ci wàll wi itam daañu janoo ak way taskatu xibaar yi, wax itam lees ñaxtu ci wàll wi, Soxna Naata.
Ñu jàll ci Vox Populi.
Vox Pop ak itam lenn ci loo xamante ni moom Khalifa Ababacar Sall indi na ko jëm ci aw jàppale ci ñi nga xam ne itam ñoom ñoo di ay ñoñam, mu ñeel doxalin wi nga xam ne itam moom la ñu doxalee ca pencum ndawi réew ma, Soxna Naata.
Ñu dem ci Le Témoin.
Le Témoin ak itam kàddu yi nga xam ne Mamadou Moustapha Ba, ministre des Finances et du Budget, daal dina koy yëkkati. La mu xamle moom moo di nag Sénégal fa mu jëm moom moo gën fi nga xam ne nag fii la jugee, ndax booy xool ci atum 2012 ak itam fi nga xam ne foofee la ñu toll, lu toll ci 7 ci ay milliards wu recette fiscale supplémentaire yoo xamante ni nag ñu ngi koy xaar ci atum 2024, Soxna Naata.
Suñu naataango yi Source A.
Source A dikkaat ba tey ci lu ñeel li nga xam nag motivation de l'ordonnance demandant le retrait de refus d'acquittement, voilà, d'Ousmane Sonko, le juge se trompe d'article. Lu ni mel loolee la ñu addu, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 4 bu Source A.
Page bu njëkk Sud Quotidien.
Sud Quotidien dikkaat ba tey ci lu soxal itam tribunal bu Sikicoor, na nga xam ne itam noonee la doxalee ci mbirum ki nga xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko jëm ci langue politique, mbiri parrainage ak yeneen yu ni xeetoo. Verdict mille leçons, lu ni mel nag la ñu mën a jàngatee ci wàll wi. Ñenn ci ñoo xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu politique, Jibril Ñing ak itam Ndiaga Sylla di ay experts électoraux, ñoom itam daal nañuy àddu càmbar lu nu mel bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di seen ak xam-xam. Diwaan bu Sikicoor itam lenn ci loo xamante ni daal nañ koy signé mu ñeel ab pétition. La ñu bëgg itam bokk na ci bateau wi lee teguwaat ci li nga xam ne nag moom moo di waax yi, bu ko defee itam dem ak dikk mën a yomb. Lees def itam mu jur ay njeexital, ñi nga xam ne itam ñoom ñoo koy dund ci la jamono daal di koy fàttaliku naata si ay jamono.
Sport ak Record.
Record dikkaat na ci match bi nga xam ne itam ñu ngi ko doon amal ni ki démb. Gaynde Sénégal yi dox bu baax a baax ci kaw ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di doomu réew yu Cameroun yi. Ki nga xam ne moom moo di Aliou Cissé daal na yëkkati ay kaddu. Lam xamle moo di bokk bëri na ci loo xamante ni itam mënees na ko rek daal di joyantiwaat. Moom Sadio Mané, la mu xamle ci page 7 bokk na ci rek la ñu bëggoon daal dinañ koy am ak leneen ci loo xamante ni mënees koo liir ci Record, xët bu njëkk bu groupe Futurs Médias wi di yëngu ci wàllu tàggat yaram. 20 dërëm ci rond point yi wala bokk ñu am ko ci li nga xam ne nag moom moo di kiosque yi. Ginnaaw Record, beneen ab yéenekaay mu di Stade ak itam match yi nga xam ne moom moo dox suñu diggante ak Cameroun démb itam, ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde Sénégal yi daal di dégg daal di leneen itam loo xamante ni itam dëkkmal nañu ko mu ñeel li nga xam ne nag moom moo di CAN bi.
Stade, Cheikh.
Lépp itam mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di Stade. Ginnaaw Stade, dañu koy jeexalee ak Sunu Lamb ak itam kile nga xam ne moom moo di doomu Parcelles Assainies bile nga xam ne itam lépp lu ñeel wàllu guerre moom la déclaré Ama Baldé.
Sunu Lamb.
Noonu la ko yéenekaay bi daal di bindee. La mu xamle moom moo di nag moom Ama Baldé dafa bëgg mu daal di dem ci li nga xam ne nag moom daal di noppi à 100%. Ay kàddu la yoo xamante ni moom Modou Lo moom moo ko daal di yëkkati. Pàcc wu njëkk wi ñeel li nga xam ne nag moom moo gënoon a fës ci li yéenekaay bi xëy fësal. Mu mel ni itam ñu waxtaanee ñi nga xam ne ñoom ñoo di gaynde yi.
Gaynde yi, c'est ça, Cheikh. Kon indi ñu Record exactement. Merci beaucoup, Cheikh. Ba ci kanam bu soobee Yàlla ci yëglekaay yi ñu yaraat ko. Alors Chérif, gis nañ.